Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube. Wax ji nag xam naa ne jarul muy bari, parce que fi muy toll nii, guddi yi ñu toll, jamono ji ñu toll nii, wax ju bari ji sax amaana jaru ko. Lenn kese moo waral sama vidéo bi, mooy dama ñëwaat pour ñaaxaat leen yéen samay moroom, dama ñëwaat pour ñaaxaat leen yéen askanu Sénégal, dama ñëwaat pour ñaax leen yéen samay ndaw, yéen samay seneesu réew. Li ma leen di ñaaxee lenn kese la, mooy na ngeen xam ne kii di Seydina Ousmane Sonko mérito wul moom mu ñàkk a nekk ci jàmm, ñun ñuy nekk ci jàmm. Ousmane Sonko mérito wul loolu, ndax jiwuñu loolu ñun waa Sénégal. Ousmane Sonko mérito wul mu tëdd ci kaso bi, ñun ñuy dox ci mbedd mi. Ousmane Sonko mérito wul loolu. Bu defoon lu jar yóbbu kaso, ñu bàyyi ko mu dem kaso, ndaxte ñun ñii sax buñ defee lu jar yóbbu kaso, dañuy yóbbu kaso. Mais Ousmane Sonko tooñul kenn, deful kenn, waxul kenn. Kon lii fulla ji mooy ñun waruñoo toog tëdd suñu kër yi di nelaw si jàmm ak salaam, bàyyi Ousmane Sonko, kenn xamul ci lu mu nekk, kenn xamul mu ngi ci guddi, kenn xamul Ousmane Sonko mu ngi ci bëccëg. Li ma leen di mën a xamal leen la, gis ngeen ñii ñu jàkkaar lool, ñii ñu ko séqal, xam ngeen lan moo nekk ci seen bopp yi? Mooy ñii 2 fan, 3 fan dañ ci pare dem nekkaat ci leneen. Mais yéen a ngi imaginer Ousmane Sonko, coono bi mu daj ci àddunaam yëpp, coono bi ko Macky Sall teg yëpp, coono bi mu daj tey ba ñu bëgg koo jël di ko tëj ci ay kaso 2 at. Yéen a ngi imaginer loolu. Tey jii ngeen jug, ñu teg leen loolu lu leen neexul, ngeen mars 2 fan dem toog seen kër yi, moom mu continuer dem tëdd ji kaso. Parce que ñoom loolu la ñuy xaar ci yéen fi mu toll nii. Li ñuy xaar ci yéen du lenn lu dul ñu toog ba mu yàgg, ñu gis ne booy bàyyi nañ, dellu nañ ci seeni soxla, ñenn ñi jël nañ seen bal dem géej football yi, ñeneen ñi doxe nañ seeni soxla. Après seen mission mat na. Parce que ñoom liñ bëgg du Ousmane Sonko ñàkk a bokk ci ay élection, du loolu lañ bëgg kese, mais liñ bëgg mooy élection yi bu mu fekk Ousmane Sonko ci kaw fii ci biir Sénégal muy dox, wala bu mu fekk Ousmane Sonko mu am liberté. Ndax Ousmane Sonko même bu ñu yàqoon li bu ñu fexe woon ba mënul bokk ci ay élection yi, ku mu àndal kooku day gagné. Le fait que Ousmane Sonko nekk ci ay kaso ba du mën a ànd ak kenn nag, loolu la ñu bëgg. Parce que même Ousmane Sonko bu ñu ko jaayoon doole, bu taxawoon samp mbërëm ne kii laa bëgg, yéen patriotes yi ngeen falal ma ko, ngeen voteel ma ko sax, xam nañ ne kooku day duma ku fi taxaw, ku fi mën di taxaw kooku la day duma. Ñoom loolu la ñu xalaat, moo tax fi mu toll lu ñu mën a def pour làq ko jant bi dinañ ko def. Léegi nag Ousmane Sonko daf ñoo dénkoon boppam ñun askanu Sénégal, nee woon ne ginnaaw Yàlla yéen laa bàyyeeg sama bopp. Te nag ñun coono bi muy daj ci àdduna bi yëpp ñun ñoo ko jaral, ñun ñoo ko jaral coono bi muy daj nii. Yorelul kenn bor, tooñul kenn, deful kenn lenn. Su ko neexoon toog ci ruqam di liggéey, jàpp njàmburam, gérer fameem, toog ci ruqam jàpp njàmburam ci réew mi comme ni ko yeneen ñeneen ak ñeneen di defee. Am na ñoo xam ne da ngay jug di xeex li nga xam ne moom la la sa constitution may, te sa constitution wu réew moo ne la boo amee lu la naqari am nga droit nga manifester sa naqar. Buñ lay teg lu dul yoon, am nga droit nga résister ci teg googu ñu lay teg lu dul yoon. Da ngay gis ku lay décourager la sax ak di la wax ay wax yoo xam ne te moom moomu di wax loolu noonu, Seydina Ousmane Sonko ko gën 100 000 yoon. Ndax Ousmane Sonko toojul kenn. Ousmane Sonko bëgg ñun ñi suñu avenir mën a jag, looloo tax mu daj coono yi mu daj nii. May laaj nag yéen jeunesse su Sénégal, ndax da ngeen a nar a tayle Ousmane Sonko? Ndax da ngeen a nar a tayle Ousmane Sonko? Maanaam mu dugg ci li mu dugg nii ba coono bi fekk ko ci, ngeen dem toog seen kër yi bàyyi ko foofu. Bu leen naree def loolu, billaahi du leen jig. Ousmane Sonko li mu daj ndax ñun, bis bu ñu demee bàyyi ko fee ñu doon toog di ko seetaan, duñu jig. Dinañ ko ameel àq boo xam ne kenn du xam foo ko koy fayee si yow si àdduna. Man nag lu ma waxoon rek laay waxaat. Du ma wax kenn jugal nga dem lii, du ma def jugal nga dem taal fii, du ma wax kenn nga jug nga dem yàq fii, du ma wax kenn leen, parce que fii réew mi dafa naqaree waxee. Loo wax ñu ne la appel à l'insurrection wala nangam ak nangam. Kon man du ma wax kenn defal lii wala defal lii, mais li ma leen mën a xamal lenn la, mooy droit wu manifester am nañu ko. Mooy constitution bi moo nañu ko am lu la naqari, am nga sañ-sañu nga manifester, am nga sañ-sañu nga génn taxaw ne jàkkaarloo ki la teg li la naqari, ne ko li ñu teg ànduñu ci, te li ñu Macky Sall teg ànduñu ci tey, ànduñu ci suba. Am nañ ci plein droit, dinañ ko wax, dinañ ko joytu, dinañ ko defee népp nuñ ko mënee ci wan ne ko li nga ñuy teg Macky Sall neexuñu. Ousmane Sonko viol lañ ko jiiñoon ak menace de mort. Juge bi nga xam ne moo ko doon juge moo jàkkaarloog Adji Sarr ne ko: "Adji Sarr ree da ngay fen, Ousmane Sonko violé wu la." Juge boobu moo jàkkaarloog Adji Sarr ne ko Ousmane Sonko menacé wu la de mort. Kon lépp loo xam ne moom la Adji Sarr jëloon teg ko ci kaw Ousmane Sonko, juge bi.
Teggi na ko. Waaye yow, comme que Yàlla may na la imaan gu toll ne nga xool li xam ne du dëgg, nga àtte dëgg gi, ana lu ci jar nga jël leneen di ko ci ñambaas loo xam ne bokkul ci dossier bi? Li ngeen bëgg a condamné Ousmane Sonko, lii bokkul ci dossier bi. Du woon lii moo taxoon ñu yóbbu dossier bi tribunal. Li ngeen ko yóbbu woon tribunal, loolu amul. Da ngeen di bàyyi ba keneen ku ko porter plainte ci ne ko yow danga xaw ma incitation à la jeunesse, xaw ma. Bàyyi leen ba Adji Sarr dem porter plainte incitation à la jeunesse, ngeen doo ko indiwaat ci baar bi, àtte ko ci loolu ba xam loolu dëgg la wala dëgg. Mais Adji Sarr lim ko accusé amul, ngeen ñëw bëgg ko àtte ci loo xam ne du woon dossier bi. Mais yéen, est-ce que yéen a ngi réfléchir li nga xam ne moom ngeen di def? Kii li ngeen koy àtte ak li nga xam ne mooy problème bi bokkul. Ngeen bëgg a jël Sénégal rek yóbbu ko ci niveau boo xam ne après. Mais man daal, en tout cas samay mbokk jeunesse laay waxal. Ousmane Sonko, coono bu mu daj yëpp, ñun ñoo tax mu daj ko. Ousmane Sonko, lépp lu ko dal ci àddunaam, ñun ñoo tax mu dal ko. Li may wax nag, xam ngeen ko bu baax a baax. Am na yoo xam ne mënu ma ci wax, mënu ma cee egg, mais dof wax ju egg dof moo ko moom. Ousmane Sonko, lu mu daj ci àddunaam, ñun ñoo tax mu daj ko. Kon nag waruñu koo seetaan. Ousmane Sonko, waruñu koo seetaan ñu koy faagaagal, waruñoo seetaan ñu koy def ni ñu def Thomas Sankara, waruñu ko seetaan ñu koy def ni ñu def ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que ñoom ñëpp fii lañ jaaroon ak ñoom, seen askan ñoo toogoon seetaan leen. Loolu moo nekkoon sama vidéo instant yi. Wax ji nekk fii, wax ak waxaat. Gis naa fi ay naar fiq yu taxaw naan Macky Sall ay gëmmal dóor ak ay gëmmal dóor. Xool yooyu yëpp ñu ngi koy gis. Ah, instant bi dañoo amul jot nekk fii di wax wax ju bari. Yéen ñëpp ñu ngi leen di gis. Mais man li ma indi tey mooy wax ak samay mbokk jeunesse, wax ak samay moroom, wax ak askanu Sénégal, ne leen képp ku ñu teg lu la naqare, am nga droit ne liñ ma teg neexuma. Te président Macky Sall moom moo ne du gis lu rouge.
Yéeme ci kaw xew-xew yi am ci àdduna bi ba ci Sénégal. Ndax nekk na at moo xam ne ci njëlbeen gi la Ben Ali njëkk a daanu, mu yoroon nag gouvernement bu dëgëroon. Waaye ab chômeur boo xam ne dafa jàng ba am diplôme, waaye di jaay fruit, nekk amatul benn avenir. Moom la ñu bundu xataal si même pousse-pousse bu muy jaayee fruit, mu mer taal boppam. Foofa la révolution, mu mer taal boppam. Foofa la révolution bi ñuy wax Jasmin tàmbali ci Sidi Bouaziz, muy Tunisie. Boobu ba léegi nag askan yëpp jóg moomaat seen bopp, nanguwaat seen kilifteef, mooy souveraineté populaire bi ñuy wax. Ñu gis ko ci Libye, ñu gis ko ci Égypte, Moubarak tey mu nga ci kaso ba, mu Kadhafi ndem si Yàlla dem na. Ñu gis ko ci Yémen, président ba gis ngeen fa mu mujjee. Ñu gis ko tey ci Syrie, xam naa ne fa muy mujj. Gis ko tey ci Syrie, xam naa ne fa muy mujj aussi du neex njiitu réewu Syrie. Ñu gis ko ci Sénégal, ndax mois de juillet, juin bi ñu weesu, askan wi dafa taxaw ne lii du fi amee, du ñu nangu ñuy jël suñu deuxième tour, di nangu ñuy fal ab président de la République boo xam ni kattan gi yëpp moom lañ ko jox, sañ-sañ bi yëpp moom lañ ko jox, koo xam ne même boo amee 25 % des électeurs mën nañ ko fal au premier tour. Loolu du fi amee. Dem ci député yi wax leen ko. Ñu taxawee ci Conseil constitutionnel ne du ñu nangu ñu jalgati charte réew mi, du ñu nangu président bu def ñaari mandat te constitution bi yemale ko foofu naan day am buuña, duñu ko nangu. Kon askan wi léegi dafa nanguwaat boppam. 2011 nag mel na nu loolu ci àdduna bi yëpp. D'ailleurs prix Nobel de la paix sax, boo koy xool, dañ ko jox askan yi ci ni ñu moomaatee seen bopp, mouvement populaire yooyu ba ci Amérique, maanaam ci kuréel yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci wàllu koom-koom.
Wallaahi, dama ko waat, wallaahi, lañ ma tuumal bu amoon, du ma nangu benn Sénégalais am xoosu xoosu, waxuma laa bakkan di ci rot, parce que bu boobaa du ma yem ci lañ ma def rek kese, mais damay doon criminel. Kon ñii fi faatu tey yépp, man maa leen faat. Loolu duma ko nangu sama kanam borom. Man li ma dal yépp Sénégal a ma bëgg, Sénégal a ma ko dal. Man li ma dal yépp bëgg Sénégal la, amul lenn loo xam ne ci man la. Te Yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne. Waaye nag day am fu muy toll, askanu Sénégal ñoom seen bopp ñoo war a xam ni bu la Yàlla joxee dara, nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg, yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp. Lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta, di wax Thomas Sankara, di wax keneen ak keneen. Macky Sall ci tànk yooyu la nekk.
Ñun nag dinañu xeex, wallaahi dinañu xeex. Macky Sall na xam ni du yombee noonu.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
Rab ndayam li du réew waay wuu, mais doon sénégalais moo metti ndayam. Man gëm naa ne yomal xiyaam sénégalais du dugg safara, à part ñu nekk ci nguur gi. Yàlla bés bu dugalee safara ñii nii, ñii pauvre yi, non, ma xam ne injustice am na yomal xiyaam. Man Yàlla gëm naa ni du dugal ñii nii safara quoi.